Sëñ Cheikh, xibaar yi dañ koy tàmbalee ak procès bu docteur Alioune Badara Mbacké.
Tey jii ci Matam lay amee tey ci suba. Docteur Alioune Badara Mbacké nag moom moo nekkoon borom këru soxna soosu di Dieynaba Ndiaye, nga xamee ni jamono ji sax mi ngi ci kaso ndax dañ ko daanoon 3 weeri kaso ci diffusion de maanaam données personnelles illicites ci jëkkëram jooju mu jàpp ni da ko doon dóor, toroxal ko. Looloo taxoon mu def ko noonu. Moom Dieynaba Ndiaye sax war nañ ko yóbbu foofu ca Matam mu assister procès boobule ak ki docteur bi dinañ ko atte ak ñi nga xamee ni ñooy ko accusé mi ñi tuumaal ni ñoo ko doon jàppale ba mu doon dóor jabaram joojule. Leneen ci xibaar di ay chiffres yoo xam ne ministère de la Santé moom moo ko siiwal démb. Nee na toll ci 1080 agents yoo xamee ni daal ay agent fictif la ñu foofu ca ministère ba. Docteur Ibrahima Sy doon janook taskatu xibaar yi, wax fa tamit lu toll daanaka ci 399 ci salariés yoo xam ne dañ leen di fay te duñu def dara. Annoncé fa tamit détournement bu 42 millions, nee na fa la ca Kolda la, ci cadre projet d'appui santé mère enfant. Dégg ngeen ko sànq ci xibaar yi. Ba léegi ci xibaar yi naata ñu wax ci ministère de l'Intérieur et de la Sécurité publique, duñu xam la ni déplacement oto yi dañu ko aaye nag samedi su minuit jotee, samedi 16 ba dimanche 17 novembre su minuit jotee. Loolu nag ci élection yi ñu dëgmal moom moo waral arrêté boobule. Ñu jeexale ko ci wàllu tàggat yaram ak Sénégal di daje tey ji ak Burkina Faso fële ca Bamako lay doon, cinquième journée éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations 2025. 19h le match bi di commencé. Ñaari équipe bi nag ñoo tolloo poñ. Sénégal su bëggee jël pe nag faw mu gagné, ndaxte Burkina moom moo ko jiitu ci wàllu goal average, soxna Naata.
Merci beaucoup sëñ Cheikh ci xibaar yi. Bu 8 heures jotee dinañ ko yaatal. Bu leen fàtte, tey am na benn waxtaan bu ñu seq ak frère wu Dieynaba Ndiaye, muy dossier bi Cheikh Tidiane doon wax sànq, Abedi Ndiaye, yaay Koumba Ndiaye yow seq waxtaan ak moom. Et puis tey tam am na benn reportage bu ñu leen jagleel, muy ay sirop wala ay garab wala ay lem ak lu ne xeetoo te soxna yi di ko naan ngir defaraat seen yaram, yan jeexital la mën a am ci seen wér-gi-yaram. Abdoulaye Diop defal nañu ci benn reportage. Et puis tey jile suñu gan Abdoulaye Niane lay wuyoo, moom mooy tête de liste nationale coalition Dekkal Teranga. Léegi léegi ñu jàll ci xibaaru biti réew yi. Ca États-Unis la ñuy dem, Cheikh Tidiane Diawo. Donald Trump moom demoon na ca Maison Blanche, Joe Biden moo ko fa dalal.
Démb la ko doon dalal la foofu ca Maison Blanche, donte seeni relation ñoom ñaar xawoon na métti, waaye démb dalal na ko ba Joe Biden sax di ko tooñ ni moom may na ko loo xam ne ni moom Donald Trump may ko ko woon, ndaxte élection présidentielle bi ñu jàll, Joe Biden ba mu gagné Donald Trump, Donald Trump dalalu ko woon Maison Blanche, ndaxte jamono yooyu ñu ngi woon ci xeex bu métti métti. Donc kii di Donald Trump nag ma ngay wéy di fësal administration te fële ca Brésil la ñuy dem ak benn attentat boo xamee ni fële ca Cour suprême ba lañ ko naroon def. Benn waay moom moo ñëw solo ay explosif, waaye nag waa ji dafa mujj faatu ba mu bëggee dugg ci bâtiment Cour suprême ba. Foofu nag mbir moomu di fàttali ay souvenirs yu xaw a métti Brésil, ndaxte yàggul rek ca jamonoy Lula ba muy jëlaat réew mi, ay souvenir émeute yu extrême droite doon amal ci siège exécutif, législatif ak judiciaire. Loolu ca jamonoy janvier 2023 la amoon. Jamono ji nag Brésil sax ña ngay waaj a dalal sommet bu G20 nga xam ne Rio lañ koy amal, ak visite président chinois bi di Xi Jinping ca Brasilia. Fële ca Mali, kii di Issa Kaou Djim moom dañ ko placé mandat de dépôt ginnaaw benn plainte boo xamee ni waa Burkina Faso ñoom ñoo ko def. Moom nag imam bu influent la fa, Dafa doo ay kàddu yu mu yëkkati ci benn émission télé foofu ca Mali. Loolu moom moo tax autorité yu Burkina Faso laaj nguuru Mali ñu teg loxo waajooju ba jamono ji mi ngi ci kaso bi. Ñu jeexalee ko ci Conseil de sécurité ONU di condamné attaques yi nga xamee ni jamono ji moom moo am fële ca Liban, ci ñi nga xamee ni ñoom ñooy def maintien de la paix foofu. Waa FINUL ñoom nag nee nañu casque bleu yi daal nañ leen génne ci xeex bi nga xamee ni ña nga koy xeex, ndaxte ñoom jàmm rek moom moo leen fa yóbbu, soxna Naata.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane Diao. Allez, on enchaîne avec la météo du jour.